Adama Ndione.
Dinañ ko door rek situation bés bi ak 681 ñi ñuy daal di nag amee coronavirus bi, mooy lim bu bees bi. Ñaari cas importé yu bàyyi ko yeneen i barab, waaye itam 13 yoo xam ne ay cas communautaire la. Ndakaaru ak Touba daanaka ñoo ko daal di séddoo. Dinañ ci daal di jukki 3000 daal nay mat ak 429 ci nit ñu amee coronavirus bi ba feebar bi dooree ak léegi. Cas communautaire yi ñu ngi gis ne rek mu ngi gën di bari ca Touba, juróom-ñaari cas yoo xam ne yu positif la tey ci ajuma ji. Juróom benn nit ñoo ca daal di nag faatu ba feebar bi doore ak léegi. Yëf yaa ngay law, la ko waral tuuti say def na ceeb gëstu, dinañ ci daal di jukki ci kanam tuuti lay doon. Dinañu desandi itam ci gannaaw ba ñu jëlee matuwaay yooyu ngir daal di nag allégé, maanaam woyofal yenn ci matuwaay yu ñu jël ngir daal di xeex coronavirus bi. Gis nañ ne nag mbir mi dafa gën rek di law, ndax 19 nit ñoo faatu woon, jamono ji dem na ba 41. Bilan bi nag tàmbalee nag métti ci wàllu nag ndeete gi. Babacar Samb def na ceeb gëstu, nañ ko teewlu yëpp, nañ ko def ponk wax sa xalaat, ngeen mën ci àddu ci kanam tuuti lay doon. Ba ci dellusiwaat ci classe yi ak naka yenn ci ay barabu jàngukaay di ko waajalee, bokk na ci Grand Yoff, waaye itam Ziguinchor ak matuwaay yañ cay daal di nag jël. Thiès mi nga xam ne nag situation géographique am tax na ba bokk na ci dëkk yi gën a laale ci feebarub mbas mi. Gouverneur ba daal na ci yëkkati ay kàddu, moom mooy doon suñu ganu xibaar. Nañ ci daal di jukki, na nekk ponk wax sa xalaat itam, ngeen mën ci àddu ci kanam tuuti lay doon. Toftal ci yeneen i xibaar laata ñuy ubbi antenne bi. Alassane Wade moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees gis lay doon.
Sud FM. Adama Ndione.
Ci kaddu gi, réer mër bi daal dinay jeex ci kii di Souleymane Badji. Moom dafa dawoon gannaaw ba mu jamee paaka ki nga xam ne nag cousin am la, ba daal di koy nag faat ca Bukot lay fi amee ca Ziguinchor. Moom nag ba mu dawoon, ñu nekkoon di ko wër ba daal nañ koy teg loxo. Jamono ji mu ngi ci loxoy police. Ziguinchor, Ignace Ndeye.
Ginnaaw bi ñu ko jëlee ci cellule commissariat urbain fi nga xamante ni depuis bi ñu ko jàppee ci waxtu ñu génn ci périphérie Ziguinchor daal. Ginnaaw bi ñu tegee loxo ci waxtu ñu génn, kii di Souleymane Badji mi ñu jàpp ni moom moo faat kii di Adama Badji di cousin am, jàll na nag ci aveu yi. Moom sax tey ci suba yóbbu nañ ko fi nga xamante ni foofu la mbir mi amee, mu delluwaat ci mbir mi naka la ak nan la. Ginnaaw bi ñu ko jëlee ci cellule commissariat urbain fi nga xamante ni depuis bi ñu ko jàppee ci waxtu ñu génn ci périphérie Ziguinchor, daal di ko yóbbu foofu, Souleymane Badji delluwaat na ci li nga xamante ni moom mooy ñaawteef bi ni am. Loolu nag sore loolu yenn ci gët yi nekkoon ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy policiers yi. Ñu fàttaliku ci 20 mai bi ñu génn, Souleymane Badji dafa daal di jam ki nga xamante ni Adama Badji, daal di ko jam benn béjjën laata muy faatu. Li ni mel indi woon tiis ak naqar bu rëy ci njabootu Badji nekk ca quartier bu Côte Saint-Maur fii ci diwaanu Ziguinchor. Ñenn ci famille bi sax demoon bay tuumal ki nga xamante ni moo def ñaawteef bi ni mel, Souleymane Badji, jàpp ni day jëfandikoo drogue ba tax ni yenn saay day indi lëmbe ci biir kër gi. Reconstruction des faits bi mu ngi am ci teewaayu ñi nga xamante ni ñoom ñooy policiers yi ànd ak commissaire Adramé Dramé. Teg loxo nag ki ñu njort ni moo faat Adama Badji di cousin am fii ci diwaanu Ziguinchor. Ñëw naa ndar kepp 10 fan bi nga xamante ni Souleymane Badji dafa newoon fes daw, kenn gisu ko. Tey ji mu ngi en garde à vue ci commissariat urbain de Ziguinchor, muy xaar nag ñu jébbal ko procureur ci waxtu yi ñuy dëgmal. Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njëriñu askan wi.
Situation bés bi ci wàllu nag Covid 19 bi, ñu daal di ci dikk. Bésuk àjjuma ji daal nañuy nag wàññi lu war a toll ci 81 ci ay ñi amee feebar bi ñu bees, ñaari cas yoo xam ne cas importé la, 13 yi mooy yi nga xam ne kenn xamul la leen ko wàll. Fañ ko daal di nemmeeku nag mooy fii ci Ndakaaru ak Touba. Nee ñu 3000 ak 40 ak ñi ak 429 mooy cas yi nga xam ne ba feebar bi amee ba léegi daal dinay tàbbi ci Sénégal. 1649 la ñu nekk di traité jamono ji. Ñi faatu nag toll nañu ci 41. Ki di directrice bu santé daal dinay def situation bés bi, docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Ñu déglu ko ak Sud FM.
Ci 1236 yi nga xamante ne ñooy test yi nga xam ne def nañ ko ci bésu tey bi, 81 dellusi nañu, donc ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 66 moom la ñuy wax contact, mooy yi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeykaay yi moom la ñuy topp te di ko saytu. Am nañu ñaari cas importé, mooy yi nga xamante ne ci beneen dëkk la ñu jógee ñëw fii si suñu dëkk. Am nañu 13 Yi nga xamante ne moo ñuy wax transmission communautaire, mooy cas communautaire, ñu ngi leen di gis nag ci diwaan yi: Liberté 6 am na benn, Golf Sud am na benn, Kër Massar am na benn, Maris am na benn, Hann am na benn, Parcelles Assainies am na benn, Malika am na ñaar, Ouakam am na benn, Yëmbal am na benn. Ñoom ñëpp nag fii ci Ndakaaru et Touba moom am na ñett. 52 ci ñi nga xam ne feebar nañu, biñ leen saytoo seen wér-gu-yaram gisatuñ ci seen yaram, gisatuñ ci benn doomu jàngoro, ñoom la ñuy wax ne wër nañu. 20 cas grave nag ñu ngi tëdd ci bërëbu sawetaas yi ci l'hôpital yi, mooy li ñuy wax service de réanimation. Yeneen malade yi seen yaram mu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii bi mbas mi ñëwee Sénégal ba léegi, mooy le 2 mars, mooy mois de mars bi mu amee 2 fan, ñu ngi leen di wax ne ñu ngi toll ci 3429 ci ñi nga xamante ne seen yaram ànd na ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu ñu ngi toll ci tamit 1738 ci ñi nga xamante ne wër nañu. 41 làkku nañu, mooy génn nañu àddina. Ci bésu tey bii, ci ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpital, ñu leen di continuer di leen di faj, ñu ngi toll ci 1649. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mi ngi dolli di ñaax askan wi ñu topp digtal yi nga xamante ne bu ñu ko defee, mbas mi di Covid 19 dina génn ci Sénégal.
Ñu daal di nag desandi ak cas yooyu ñu daal di nemmeeku, cas communautaire yi rawatina, gis nañ ne dafay gën di bari ci dëkk boobu ñuy wax Touba, ndax am na juróom-ñaari cas positif bésug tey gi, juróom benn nit faatu nañ ci bi feebar bi doore ak léegi. Feebar bi kon ñu gis ne mu ngay gën di law. La ko waral ci seeni gëstu mooy ñàkk sàmmonte ak matuwaay ñu joxe di mesure barrières yi. Touba, tuuti sëy.
Nemmeeku woon nañ fan yi ñu génn ak dalandi ci fi nga xam ni moom mooy Touba jëm ci jàngoroy coronavirus, ndax kat nemmeeku wuñu fi woon li nga xam ni moom mooy ay cas communautaire. Waaye situation bi dafa changé ci ay bés bi, ndax li nga xam ni moom mooy cas communautaire yi tàmbaliwaat nañ di feeñ fi nga xam ni mooy Touba. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu wér-gu-yaram di wax ni li waral lu ne mel mooy ñàkk a respecté li nga xam ni moom mooy mesure barrière yi ci Touba. Sooy xool li nga xam ni moom ngoy nemmeeku, rawatina ci bërëb yi nga xam ni dafay dajale ay mbooloo, mooy askan bi moom dafa mel ni dañuy fàtte sax ni virus bi mi ngi fi ba léegi. Bu dee ci marché yi, ñi nga xam ni ñoo fa nekk topp ñu benn yoon ak digtal yi nga xam ni waa kër docteur moom la leen di jox. Ñu ci bëri ci ñoom takkatuñu seen ay masque, di wëy di joxante loxo, ñeneen ñi sax di wëy di wax naan feebar bi moom amul. Te moonte de juróom benn nit fii ci Touba ñàkk nañ seen bakkan ci jàngoro jooju nga xam ni mooy coronavirus. Ñaari centre de traitement yi nga xam ne ñoo fi nekk, bés bu set ñu yóbbul leen ay malade. Ajuma ji juróom ñaari cas positif moom la ñu enregistré ci Touba, ñeent yi nekk cas contact, yeneen ñett yi nekk ay cas communautaire. Ñaari nit yoo xam ne doon nañ leen faj ci centre Touba Toscana xamal nañ ñu ne ñoom wér nañ ci ajuma ji. Am na nag kenn nit koo xam ne moom ñàkk na bakkanam ci hôpital Ndaamaat, muy góor goo xam ni toll na ci 65 at, moom nag ci marché Ocass la nekkoon, nekk marchand ambulant, waaye ñu xamal ñu ni dafa yeex a dem hôpital, te it laataa ñu koy évacuer ginnaaw bi ñu xamee ni résultat yi dafa positif si la ñàkk bakkanam. Tuuti Sey Mbàkke, Sud FM.
Ñi nga xam ne nag ñooy askan wi jamono ji dañoo impliqué woon ci li nga xam ne nag mooy xeexu mbasu Covid 19 bi, fexe woon nag ba lépp loo xam ne ay cas asymptomatique la ñu ciy daal di nag taxaw. Mbir moome gën koo fësal dina mën a tax feebar bi daal di nag deltu gannaaw, rawatina ñi nga xam ne dañu leen war a toppatoo ci kër yi ñu daal di nag nekk bu fekkee amee nañu signes yi. Loolu daal nekk na gis-gisu spécialiste bi di docteur Mohamed Ly, moom mi jàpp ne ñii di infirmier yi ak médecins yi nekk nag ci district yi, ñoom dañoo war di suivre ñi nga xam ne ñooy malade yooyu le. Loolu dina mën a tax prise en charge bi gën yomb, hôpital yi itam gën rek féex. Docteur Mohamed Ly, spécialiste ci wàllu santé, ñu déglu ko ak Aïssatou Gueye Ba.
Ñu ne nag war nañu changer d'approche, léegi ñu gën a impliqué maanaam communauté yi, surtout que seetlu nañu ne yenn saa yi mu am réeroo, ñu ñëw ne dañ lay defaral centre de traitement, nit ñi bañ, comme li xewoon Bambey. Ñu ñëw ñu ne dañuy suul néew, ñu ne déedéet, kenn du ko fi suulee ndaxte mbas mi la amoon, ak ñoo xam ne nee nañu feebar bi amut. Xam nga yooyu yëpp nag dafa wane ne rek lu des pour ñu gën a expliquer communauté bi lan mooy feebar bi ak implication yi yëpp. Ñuy def ay dépistage yu gën a intelligent ak def ko ci foo xam ne xalaat nañ ne dafa bëri ay cas, ñu gën faa def ay dépistage. Bon, léegi nag pour saafara suñu solution communautaire yi nga doon laajte, nga xam ne gouvernement si boppam nee na léegi day defar ay plateforme communautaire.
Moom nangu na moom ci boppam. Ak tamit prise en charge domiciliaire boo xam ne nag du dañ leen ne toogal sa kër rek nga jël garab, mais noonu dina ñëw ñaari yoon ci bés bi di la nemmeeku suba ngoon. Mun nga jël température, mun nañu xool sa saturation en oxygène. Léegi nag su dee nag da nga commencé am ay signes, xam nga asymptomatique, soo commencé di sëqët wala nga am problème wala nga jël sa glycémie à jeun nga gis ne mu ngi commencé yéeg ak yooyu, wala tension bi normalul, su boobaa infirmier bi moo lay jël en charge, yabal la ci centre de santé bi. Après nag li ci war yëpp selon le niveau de gravité mun na yem ci centre de santé bi. Su dee médecin centre de santé bi gis na ëpp na ko doole, mu yabal ko ci hôpital. Ba foofu nag nga xam ne hôpital cas yu sérieux yi, yu grave yi rek ñoo fay nekk. Dina am place yu des daal pour hôpital bi continuer di fonctionner.
Gannaaw ba ñu nag woyofale lii di matuwaay ngir xeex coronavirus bi, gis nañ ne nag nombre gi di limu ñu koy am dafa daal di nag doublé. Kaa ñi nga xam ne ñoo faatu itam jóge ci 19 bésu 11 ba ñu woyofalee daan yi ba léegi nag am nañu 41 nit ñi nga xam ne feebar bi yóbbu na leen. Bilan bi nag tàmbalee métti ci wàllu nag ndeete ci mim réew. Gëstu geeg Babacar Samb.
Lu ko dalee 11 ci weeru mai, di bés bu ñu daal di jëlee dogal woyofal yenn ci mesures yi ngir xeex mbas mi di Covid 19, lim gi ci ñi amee feebar bile daanaka xaw naa ful ñaari yoon. Jóge ci 1886 àgg ci 3429. Mu di 1543 yu daal di amee feebar bile ci diirub 18. Doomu aadama yi nga xamante ni ñoo daal di ñàkk seen bakken ci mbas mile, lim gi moom daal di nay ful bu baax, ndaxte 40 doomi aadama ak benn ci daal di faatu la ñu daal di yéene ni ki tey jilee, mu daal di romb daanaka ñaari yoon 19 yi nga xamante ni ñoo si daal di faatu ci bésub 11 ci weerub mai. Mu di situation bu doy waar bu ñu daal di dund jamono ji, te du lenn lu ñu ko daal di teg lu dul mbas mile di Covid 19. Daanaka teggi tànk defu ko, aw dooleem di gën di yokk. Cas communautaire itam lim gi di gën di jéggi dayoo, lu ëpp 300 ñu daal di koy déclaré fii ci réewum Sénégal. Lu ëpp ci yooyu la di cas communautaire ñu daal di koy identifier ci diggante diwaanu Ndakaaru ak itam Touba. Mbas mile di Covid 19 di gën di firi ay laafam fii ci réewum Sénégal, jamono ji nga xamante ni askan wi ñu ngi daal di sàkku ci moom mu daal di def kéemtalaay kàttanam ngir mën a dundax mbas mile. Mu di appel bi nga xamante ni njiitu réew mi daal dina koy lancé, moom mee daal di jël dogal tijjiwaat bépp lieu de culte ak itam marché nga xamante ni njoxt nañ ne feebar bi foofu la gën di mën di lawee. Lii di école itam ñu daal di leen di tijjiwaat, ndaxte jàng meex njàngale mi fas yéene naa dooraat niki talaata gi di ñëw, te lu tolloo 500,000 yu tegal 51 ci ay ndong fas yéene wutali seeni classe ci jamonoy mbas mi di Covid 19.
Babacar, reprise cours yooyu 2 fan weeru juin, CM Grand Yoff ñoom nag matuwaay yëpp daal nañ koy rek jël, ndax 187 élèves yi nga xam ne nag dañoo war dooraat njàng mi foofee, ñu séddale leen ci juróom-ñeenti classe ngir ñu daal di sàmmonteeg distanciation physique bi. Principal bu CM bi nag nee na am na tuuti ay nag tiitaange, rawatina ci programme bi nga xam ne nag jeexalaguñu ko. Fatoumata Diallo.
Ci CEM Grand Yoff, emploi du temps yeeg programme beeg lépp yemb na. Di ko xamle di Joseph Ndiaye, moom moo nekk principal bi. Mi ngi xamle ni nag buñ ko xaymawee moom élève troisième yi ñu ngi mat ci 187. Dinañ leen tas nag ci juróom-ñeenti salle, waaye nag salle bu nekk dina def 20 élèves ngir mën a respecter distanciation physique bi.
Bu dee ci mbirum élèves yeeg professeurs yeeg emploi du temps yi ak salle de classe yi, pare nañu. Mais ñu ngi xaar li nga xam ne moom la ministre bi laaj, wax ne moom dina ko def avant le 2.
Muy lan?
Maanaam gel bi ñuy raxasoo loxo yi, li ñuy def ci loxo yi ak masque yi.
Mu yokk ci ne njiit yi nag dañoo waroon ñëw andi seen ndimbal, waaye nag bu ci manqué benn matériel dinañ bind note daal di koy jébbal ki nga xam ni mooy inspecteur bi.
Mais li ñuy xaar daal mooy ministre bi wala autorité académique yi indil ñu li nga xam ne moom moo ñu mën a gunge pour ñu tàmbale liggéey bi. Nee na benn affaire bu ci manqué rek bu leen bu kenn jàngale.
Loolu moom moo leen wax loolu.
Waaw, moom moo ko wax. Li dégg naa ko démb.
Léegi bu fekkee ne nag lenn manqué na, ñun dañuy dem ca inspecteur ne ko lii manqué na. Léegi inspecteur bu la nee tëjal, ñu tëj.
Conoone mi ngi xamle ni 2 weer ngir jàngal xale yi du mat ngir programme bi mën a yegg.
Juin, juillet, 2 mois la. 2 mois mënoo terminer programme. Moo taxoon su ma doon autorité yi académique yi, dinaa xalaat pour wàññi ay pàcc ci programme bi.
Lu ci mel ni?
Maanaam bu fekkee ne histoire géographie, histoire 14 leçons la, géographie 14 leçons, nga wàññi leen, def sept wala huit histoire, sept wala huit géographie. Mathématique, li nga xam ne moo gën a jafe ci mathématique nga génnee.
Bu ñu sukkandikoo nag ci Joseph Ndiaye, xale yi nag seen niveau dafa faible torop. Liratuñu œuvre yi nekk ci programme bi, ba pare dañuy traîner ay lacunes.
Fatoumata Diallo, reprise boobu ñu daal di ciy desandi ca Ziguinchor ak collectivité locale yi nga xam ne taxaw nañ ca maire yi Diembéring ak Ziguinchor, ñoom ñi daal di génne matériel hygiène ak protection ngir rek ñu daal di taxaw autorité yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi. Dalal nañu xel yi, rawatina inspecteur d'académie ba, ci reprise bi ñu war a rek amal Ziguinchor. Ben Michel Kanfou.
Ngir faxas jafe-jafe yi nga xam ni mën naa am ci 2 juin bu ñuy delluwaat ci l'école yi, mairie bu Ziguinchor ak mairie bu Diembéring daal dinañuy jël seeni matuwaay bu baax a baax ngir waajal reprise des cours yi. Ca Ziguinchor, institution municipale bi daal dinay jox IEF bi matériel um cet ak protection. Abdoulaye Balde moo joxe matériel boobile.
Loolu moo tax ñu joxe tey 50,000 masque, jagleel ko école commune bi. Te loolu jëluñu ci école privée ou école publique, ñëpp lañ ci boole, mooy waa enseignement privé bi, enseignement public bi. Mais aussi yemuñu ci masque yi, jox nañ leen ay savon, jox nañ leen ay barigo yoo xam ne dinañ ci mën a raxas seen loxo, mais aussi joxaale leen eau de javel boo xam ne moom la ñuy jëfandiku ci barigo yi, mais àndale ko aussi ak gel hydroalcoolique. Donc je pense que matuwaay yëpp boo xam ne waroon nañ ko jël pour que école bi mën a démarrer dans d'excellentes conditions, def nañ ko.
Conseil municipal bu Diembéring yi tamit daal dinay dégager enveloppe bu toll ci 5 million ci sunuy koppar ngir waajal reprise des cours yooyu la, buñ sukkandikoo ci Tombong Gueye, maire bu Diembéring.
Pour que xale yi ak ñëpp ñuy yëngu ci wàllu école, ñu daal di leen yóbbu foofu en toute sécurité. Mesures yooyu la ñu satisfaire tey, ñu daal di ko réunir yëpp. Commune de Diembéring mu jël benn enveloppe boo xamante ni bii 5 millions la hors TVA pour que ñu jënd dispositif lavage main, ay thermoflash yi nga xamante ni doy na ñoomi madaar ak masque, de sorte que population yi ñu mën a am xel bu dal pour que seen doom yi rejoindre les classes.
Action yi ni mel nag dalal xel bu baax a baax inspecteur d'académie bu Ziguinchor, Cheikh Faye.
Tey instant bi ma lay wax ni lépp yemb na, parce que raxas nañu, pulvériser école yi yëpp, classes yi war a xamante ñi nga xamante ne xale yi foofu la ñu war a jàngee yëpp defar nañu ko. Équipement bi ci desoon teew na. Donc conditions yi, condition kaaraange yi nga xamante ne moom la ñu yittewoo pour xale yi mun a jàng en toute sécurité, lépp yemb na.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Benn Thiès dañu jëm ak taxawaayam ci wàllu nag situation géographique, tax nag ñu daal di gis ne feebar bi bokk na ci barab yu mu gën a laal, rawatina cas contact yi ak ña nekk sous traitement. Yëf yi dafay yéeg di wàcc, ba tax nag ñu jàpp ne situation bi jamono ji maîtriser nañ ko, waaye faaw ñu gën a vigilant. Gouverneur bi région ba di ko daal di xamle, fàttali itam ni ñu mën a def ba daal di fay jëlee feebar bi. Moom Mamadou Moustapha Ndaw, ñu déglu ko ak El Hadj Malick Ndiaye.
Sans compter que nag boo nekkee diggante Dakar ak région Dakar ak région de Diourbel, munoo jàpp ne Thiès na nekk si diggante bi te du mën a am feebar. Moo tax daal wax foog ñu gën a continuer rek taxaw nañ taxawoon tem pour mën a feex ba feebar bi dugg wala du fi law. Ñaareel bi tamit mooy que li ministre bi maye mooy diggante si biir benn département nit ki mun na circuler nu ko bëggee, mais bu fekkee da nga bëgg a génn département pour nga dem si beneen département, mënuloo ko. Waaw, donc loolu foog nga utaat autorisation, mais comme ni ñu ko daan utee rek, dugg si plateforme bi. Ku bëgg autorisation ko dugg si plateforme. Bu dee santé, ñun yaakaar naa ne xamoon nañ ko, ku am rendez-vous médical wala bu fekkee ne koo xam ne nag ñu yóbbu dëj niiw, foofu tam nit ñi xamoon nañ ko, si gouverneur nga ko adressé wala préfet directement. Mais li si bees mooy léegi ku bëgg a circuler si biir région bi, jóge département Mbour dem Thiès wala jóge Thiès dem Tivaouane, donc loolu moom bu fekkee ne pour mbirum liggéey la, mën nga ñëw directement si gouverneur, loolu ko bu njëkk loolu amutoon. Loolu daal mooy li si bees. Mais yaakaar naa ne li si des mooy comme ni ñu ko daan defee, dugg si plateforme bi xam ne ministère de l'Intérieur def na ko.
Ndax loolu mën nañ ko jàngate li Thiès am ay cas yu bëri moo tax ñu jël décision bi ni mel?
Waaw, mooy li ma wax sànq, cas yi bëri nañ Thiès, am nañ Thiès, am na ay cas yu bëri. Également Thiès tamit nekk na si diggante si ñaari région yoo xam ne bëri nañ ay cas. Donc bu fekkee mooy pont bi daanaka, donc mënoo ne donc da ngay toog seetaan Thiès doo si def dara loo xam ne dina teel ci yeneen région.
Waaw, yaa ngi wax léegi ne Thiès dafa bëri ay cas. Naka ngeen taxawee l'exécutif régional ci wàllu sensibilisation ngir xeex wopp si di Covid 19 bi?
Waaw, parce que boo ko xoolee moom, bon, ni nga ko waxee rek, si sensibilisation lañ toll surtout. Que boo xoolee bëri na mesures yu ñu jëloon, tëj nañ marché yi, tere nañ transport bi noonu, jël tëj nañ quai de pêche yi. Mais il faut que tamit ñu jëlal ko seen bopp daal. Bu ñu jëlalee seen bopp xeex bi, yaakaar naa ne si lay gën a yomb.
Ñu fexe ba daal di jëfee loi bi nga xam ne mooy xeex li ñuy jëfandikoo plastique yi di péril plastique bi. Division régionale environnement ak établissement classé bu Sédhiou ak ca Bounkiling amal nañ fekk opération boo xam ne ñoom ak ñu yore kaaraange gi dañ fa bëgg a jëlee lépp luy objet bi jëm ci wàllu nag mbuus yi plastique yooyu le. Lu tax ñu daal di tànn barab pilote boobu, kii di Khadim Diallo nekk chef division environnement ak établissement classé bu Sédhiou dénk na ci kàddu Moussa Dramé.
Opération bi nag bu li ko waral, boo gisee tey ñu lënkaloo ànd ak force de défense et sécurité, eaux et forêts ak gendarmerie, c'est pour xeex sachet plastique yi, parce que xam ngeen ni am na benn loi bu bees bu am, donc la loi 2020 04 du 8 janvier 2020 portant préservation et réduction de l'incidence du sur l'environnement du plastique. Donc xeex boobu tey la ñu jógoon pour def ko, pour aar, pour dindi fii ci circuit de distribution yi les sachets plastiques. Loi bi sax en bi muy ñëwee sax yàgg na, parce que entrée en vigueur bi c'était le 20 avril. Suñu génn bi tey tax nañu teg loxo quantité bu am importance ci plastique, notamment ay gobelets ak ay sachets ak yeneen yu quantité bu am solo. Donc lii lépp pour rek pour sensibiliser les gens que ni affaire bi duñ ko yemale fii, dañ ko continuer di ko wéyal ci yeneen département, yeneen gox yi, te di ko suivre ba ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi yëngu ci secteur bi, ñi nekk ci circuit bi, ñi nekk ci ay distribution wala ay consommateurs, ñu xam ni loi bu bees am na te c'est d'application immédiate, dañ ko war a appliquer. Carrefour Bounkiling dafa xaw a nekk zone boo xam ne dafa xaw a jege Gambie, donc dafa xam ne genre carrefour la. Après nag wéyal nag kat ci yeneen gox yi ba nit ñëpp xam loi bi, xam yenn disposition la ñuy jël pour appliquer ko. Foofu daanu jaar ci ñi nga xamante daal, ñi nga xamante ni ñoom jege nañu population bi, pour gën leen xamal loi bu bees bi, pour ñu jël disposition yi ci war. Donc lépp lu nekk ci mbirum sensibilisation moom, ci division régionale environnement dina ko defal et daañu suivre application loi à chaque période.
Préfet bu Bounkiling nag nee na opération yooyu dañ koy wëyal boole ko campagne sensibilisation, bu ko defee askan wi xam musiba mi aju ci nag déchet plastique yooyu. Préfet bi di Abdourahmane Ndiaye, ñu déglu ko ba tey ak Moussa.
Dañu xëyoon tey fii ci département bu Bounkiling di def opération boo xam ne division régionale bu environnement et des établissements classés ànd ak service des eaux et forêts ak gendarmerie ñoo wàccoon tey ci terrain bi fii ci commune bu Bounkiling ak commune bu Medina Wandifa, def benn opération boo xam ne c'était pour appliquer loi bi nga xam ne Sénégal daf ko voté pour di tere yenn forme plastique yi. Ñu ne dafa commencé yàq environnement bi, commencé jéggi dayoo. Donc ñu bëggoon nag profiter ci journée tey bi pour produit yooyu nga xam ne dañ ko tere ñu génnee ko ci marché yi ak ci boutique yi, mais profiter waale pour sensibiliser population yi pour ñu xam ban façon plastique la ñu tere, pour que ñu mun na di utiliser produit bu uute ak boobu nga xam ne dañ ko tere. Donc opération boobu lañ doon def tey suba. Def nañu ko tey, mais du yem fii rek, dinañu ko def ci yeneen gox. Mais fi ñu jaaroon aussi dinañ fa bëgg di jaaraat ba nga xam ne nit ñi dinañu habitué wu ci utiliser yeneen produit yu uuteeg produit yi ñu tere, mais aussi ñu am réflexe toujours donc di sàmm suñu environnement et puis fexe plastique bi nga xam ne dañu ko tere ñu bañ koo utiliser. Te sensibilisation lay laaj ak liggéey sur le terrain, et je pense que loolu dinañu ko def bu soobee Yàlla.
Sud FM, ganu bés bi.
Gouverneur bu Thiès la, Mouhamadou Moustapha Ndaw, dellu siwaat ci situation géographique bu dëkk boobu ak laale bi mu am ak Covid 19 bi, waxtaanam ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu ngi ak gouverneur u Thiès, Mamadou Moustapha Ndaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay fay.
Waaw, dañuy ñëw ak yow waxtaan ak yow lu jëm ci arrêté bi nga xam ne ministre bi génne na ko démb, tere dem bi dikk bi ci région bu mel ni Thiès, waaye rawatina ci département Thiès yi. Naka nga jàngatee loolu ak naka nga koy mettre en œuvre?
Waaw, ni ñu koy jàppee rek, maladie bi mi ngi fi, feebar bi mi ngi fi, donc waruñu bàyyindi ko. Waaye peut-être que fii la gën a jàpp également boo ko boolee xoolee si yeneen régions yi. Bon, si dara duñu si jaaxal nag, parce que am nañu ay cas ba tey, am na ay contacts yu ñu topp ba tey, donc mën nañu wax ne feebar bi jóge na fi. Sans compter que nag boo nekkee diggante Dakar ak région Dakar ak région de Diourbel, mënoo jàpp ne Thiès dina nekk si diggante bi te du mën a am feebar. Moo tax daal wax foog ñu gën a continuer rek taxaw nañ taxawoon tem pour mën a feex ba feebar bi du dugg wala du fi law. Ñaareel bi tamit mooy que li ministre bi maye mooy diggante si biir benn département nit ki mun na circuler nu ko bëggee, mais bu fekkee da nga bëgg a génn département bëgg a dem si beneen département, mënuloo ko. Waaw, donc loolu foog nga utaat autorisation, mais comme ni ñu ko daan utee rek, dugg si plateforme bi. Ku bëgg autorisation ko dugg si plateforme bu dee santé, ñun yaakaar naa ne xamoon nañ ko, ku am rendez-vous médical Wala bu fekkee ne koo xam ne da nga yóbbu dëj niiw, foofu tamit nit ñi xamoon nañ ko, si gouverneur nga ko adressé wala préfet directement. Mais li si bees mooy léegi ku bëgg a circuler si biir région bi, jóge département Mbour dem Thiès wala jóge Thiès dem Tivaouane, donc loolu moom bu fekkee ne pour mbirum liggéey la, mën nga ñëw directement si gouverneur. Loolu ko bu njëkk loolu amutoon. Loolu daal mooy li si bees. Mais yaakaar naa ne li si des mooy comme ni ñu ko daan defee, dugg si plateforme bi xam ne ministère de l'Intérieur def na ko.
Ndax loolu mën nañ ko jàngate li Thiès am ay cas yu bëri moo tax ñu jël décision bi ni mel?
Waaw, mooy li ma wax sànq, cas yi bëri nañ Thiès, am nañ Thiès, am na ay cas yu bëri. Également Thiès tamit nekk na si diggante si ñaari région yoo xam ne bëri nañ ay cas. Donc bu fekkee mooy pont bi daanaka, donc munoo ne donc da ngay toog seetaan Thiès te doo si def dara loo xam ne dina féere ci yeneen région.
Waaw, yaa ngi wax léegi ne Thiès dafa bëri ay cas. Naka ngeen taxawee l'exécutif régional ci wàllu sensibilisation ngir xeex wopp si di Covid 19 bi?
Waaw, parce que boo ko xoolee moom, bon, ni nga ko waxee rek, si sensibilisation lañ toll surtout. Parce que boo xoolee bëri na mesures yu ñu jëloon, tëj nañ marché yi, tere nañ transport bi noonu, jël tëj nañ quai de pêche yi. Mais il faut que tamit ñu jëlal ko seen bopp daal. Bu ñu jëlalee seen bopp xeex bi, yaakaar naa ne si lay gën a yomb. Moo tax wax naa préfet yi nañ def ci développer stratégie boobu. Barki démb préfet Thiès def na réunion boo xam ne moom ak maire yëpp ñu ngi si woon, moom ak conseil départemental ñu ngi si woon ak service yi, mais également surtout population yi, muy ASC yi, di bàjjenu gox yi, di ñeneen, muy imam yi ak chef de quartier yi, ñëpp oowoon na leen si réunion boobu pour ñu mën a waxtaan. Li ñu bëgg mooy après si quartier bu nekk ñu fekk fa comité de def fa benn comité de veille boo xam ne wax dëgg Yàlla dina xeex ak feebar bi. Parce que képp koo xam ne leader d'opinion nga, mën na si boole pour que nga mën a ànd ak ñun si xeex. Foog daal nit ñi jàpp ne feebar bi mi ngi si dëkk bi et que ñoom ñoo ko mën a xeex.
Lu jëm ci centre de traitement yi nag, naka la liggéey bi demee foofu?
Waaw, am nañ fi ñett centre de traitement. Benn bi mooy hôpital bi, mooy pour ñi nga xam ne maladies yi gën a graaw la. Waaw, ci ñaar yoo xam ne booy ñi xam ne dañ naan malade asymptomatique yi, maanaam ñi xam ne am nañ jàngoro ji wante feeñul. Donc ñooñu ñu ngi leen yóbbu centre Guéréo ci xam ne armée moo ko moom fële si biir département de Mbour. Ñeneen ñi ñu ngi fii si base militaire Thiès, yoo xam ne tamit ñu ngi koy faj. Je pense que si ñaari sax ñetti centre yëpp, wax dëgg Yàlla, gisuñ si ay jafe-jafe pour l'instant.
Ñëw ak yow ci wàllu ouverture classe yi, reprise des cours le 2 lay doon. Ndax Thiès dina pare pour reprendre cours yi le 2?
Waaw, am nañ yaakaar ne dinañ pare parce que fi mu ne nii déjà je pense que avancé nañ bu baax a baax. Donc te desewaat nañu peut-être week-end bi pour ñu mën a long week-end bi sax mën naa wax pour ñu mën a yeggale. Yaakaar nañ pare. Li mu am mooy dañuy war a nettoyer classe yi, li am mooy dañuy war a désinfecter classe yi, li si am mooy indi fa ndox pour que parce que dañ koy soxla. Mais li am également mooy am na yenn appareils yu ñu fa war a def wala ay jumtukaay yu ñu fa war a def, lu mel ni thermoflash yi. Donc le ministère jox nañ si lu bëri ay masques, jox nañ si également gel hydroalcoolique yi am nañ si tamit. Mais collectivité territoriale yi tamit jox nee nañ dinañ joxe seen participation et commencé nañ sax joxe seen participation si wàllu woowu. Donc yaakaar nañ ne daal le 2 dinañ mën a ubbi normalement.
Waaw, lu jëm nag ci yóbbu jàngalekat yi seen bërëb yi jàngale, fan ngeen ci toll?
Waaw, loolu tam mën naa wax ne daanaka jeex na. Ñu waroon jóge Dakar ñëw nañu, jóge ñëw Thiès ñëw nañ depuis mardi su ma juumul. Mais également démb donc ñi xam ne war nañ jóge Thiès dem région de Diourbel en particulier dem nañu. Donc démb am nañ fi 19 départs yoo xam ne fi lañ jógee dem région de Diourbel. Waaw, donc mun naa wax ne côté boobu ñi am na sax ñu jógee également Ndar ñëw Diourbel, ñëw fii Thiès, donc pour mën a jàngale si. Donc transport bi moom mi ngi am normalement ak Dakar Dem Dikk.
Mamadou Moustapha Ndaw, ñu ngi lay sant la gërëm bu baax a baax, di fàttali yaay gouverneur région wu Thiès.
Waaw, jërëjëf.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la Santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la Santé. Mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ak ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqët, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqët ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen di may Wax sa xalaat.
Ñu daal di koy door, Alassane, ci 88 628 98 98, 33 841 22 33. Situation bés bi, cas communautaire yi ñu gis muy gën di yokk, waaye itam ba ñu allégé mesures yi ak lim gi faatu daal di nag yokk itam, naka ngeen ko rek jàngateeg matuwaay yi? 88 628 98 98, ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo.
Jàpp naa dootuma bàyyi.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Ñu ngi lay nuyu waa ak waa Guédiawaye.
Ñu ngi lay delloo nuyu bu baax, Oustaz. Oustaz, man dama jàpp ne cas communautaire yi, li yokk tax muy yokku, bokk na ci ñi nga xam ne tey dañuy politiser feebar bi. Maanaam di wax ne yaakaar ne feebar bi su delloo gannaaw intérêt Macky Sall la. Au lieu ñoom ñu gis ne gaal gi la maam Abdou Aziz doon wax ne maanaam bu ñu nekkee ci gaal gi nañu ñaan gaal gi mucc te bañ a ñaan ëmb bi mucc. Man ma yaakaar ne tey ku mel ne ñi nga xam ne tey ñooy diaboliser ci biir réseaux sociaux yi, ma jël ci ku mel ne Ousmane Sonko juute, nga xam ne tey moom ak gàngooram gi tey yaakaar naa ne ñoom fu ñu mën a toll rek yàq maalu feebar bi ak néewal ko doole di monter ay vidéo, loolu yaakaar naa ci la ñuy liggéey. Te loolu yaakaar naa ne gan la ci Sénégal de, gan la sax ci àdduna bi, ndax nii àdduna bi doxee jamono bii ci maanaam transformer ay information ak yàq der, wallahi wala ci jamono bii nga xam ne tey ci la Sonko opposé woo, man dama koy wax ci laa gëm ne ci la gën a yokkoo. Bu loolu weesoo, Adama, man damay wax ne rentrée école bi nga xam ne tey ñu ngi koy organiser, man damay ñaan ministre de l'intérieur rentrée wàllu wi nga xam ne tey moo jëm ci mbirum nawet bi tamit. Man jàpp naa ne ak xale yi nga xam ne ñu ngi lab fii ci Ndakaaru, man damay du ma wéy mu di ko ñàkk soññi. Dégg naa nag mu wax ne danañ seet nan lañ koy organiser, mais il est temps, il est temps, ndax jamono bii boo demee ci àll bi, boo demee ci luuma yi, ñu ngi jéem a defar seen i palier ak seen i machine ak seen i machine ji di xool tey lan moo yàq ci seen i machine ji. Kon jàpp naa ne kuy tal loolu boo sañoon sa doom nekk sa wet, ndax fu mu nekk nii kat yaakaar naa ne àll ba xale yu jigéen ñi ñoo fa nekk ak mag mag ñi nga xam ne tey wax dëgg yàlla gëjoon nañ tool. Kon may wax rek ne Adama, nañu góorgóorlu organiser ba xam ne xale yi même bu ñu leen di mettre quarantaine, anticiper ko, bu ñu leen yóbboo ci région yi ñu dëkk, seen village natal yi, ñu seet ay centre wala stade yu ñu leen tàntal, ñu téye leen fa, médecin région ba nga xam ne moo fa nekk di xool seen température ba mu wóor leen ne le andiwuñ benn jàngoro ci région bi, ñu door leen a jël yóbbu leen ci dëkk yi ñu dëkk. Loolu daa wax dëgg yàlla vraiment ni ñu organisé woo ci wàllu wu jëm ci mbirum njàng mi ak njàngale mi pour maanaam maître yi dem rentrer ci seen classe yi, buñ ko organisé woon noonu yaakaar naa dina jëm kanam.
Kon mu nga ko Alassane, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, biir réew mi wala bitim réew. Ñu ngi ci wax sa xalaat. Beneen auditeur, allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Kooku Ibrahima wala Adama?
Yaa ngi en direct, waa.
Ñu ngi lay ziar daanaka it.
Ñu ngi lay sant yàlla bu baax.
Ma seen commune bu Gaawaan.
Waaw, ñu ngi lay nuyu seen ak waa Gaawaan.
Ñu ngi leen di ziar daanaka it.
Waaw kay, ñu ngi fi.
Waaw, man de fii nii dama am lu ma xaw a jaaxal.
Mooy?
Maanaam réew mi daal léegi ni ma ko gisee daa mel ni kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Léegi lan moo tax maanaam ñu jamono yi ñu nekk ci jël dongo daara yi di leen delloo ci seen i waajur? Ba léegi bàyyi guñ ko, maa ngi koy dégg ñu koy wax ba léegi, ba léegi nasaraan yi ñu leen di jël dina indiwaat ci école yi pour ñu war a jàngiwaat. Loolu lu mën a nekke? Léegi daal dama jàpp ne aaya bi yàlla waxoon dafa mel ni ñoom ñoo tax ñu wax ko muy hal yastawi allaziina ya'lamuuna wallaziina laa ya'lamuun. Dafa mel ni léegi maanaam nasaraan bi daal moom adduna bi fi mu nekk nii ñoo ko jël téegu seen loxo, fàtte ni fi diine ak alxuraan suñu borom bi. Maanaam jamono ji ñu toll nii bu ñu formé ci tànk yi ñu ëllëg ñu mën a doon nit ci diine, réew mi nan lay demee ëllëg? Lii dal suñ taw nii day gën a yokk mais du gën a wàññi. Nii ñu doxe bu ñu ko saasowul day gën a métti ci ñun rek. Lañ waxan ci axir zaman daal moo ñëw, jël nañ borom maanaam borom alal yi teg leen ci kaw, borom xam-xam yi ñu suufee ne wàcc seen dara ji. Léegi ñu jàpp ne dañu am jàmm. Jàmm buñ ko dee amee du doon léegi doxin wi ñu jëm nii buñ ko saasowul lu yéema lay doon. Loolu dañ cee war di wax, te man dégguma ñuy woote ñëpp kenn wax ci loolu. Li ñuy wax mooy nañ jël donga daara yi delloo leen ci seen i waajur, loolu rek ngay dégg. Waaye du nasaraan bi léegi ñu ubbaat école yi pour war a jàngaat taxawal nasaraan bi léegi alxuraan ñu def ko nan. Téereb suñu borom bi xanaa dañ ko fàtte.
Dañoo war a xam ne réew mi ñu nekk nii 90, maanaam boo jëloon tey nii 98% ñëpp ay jullit lañ. Wala loolu dañ ko fàtte boog léegi. Loolu daal man ci laa amoon ci lu ma wax loo xam ne yéem na ma lool, war te war cee wax nag. Kilifaay diine yi nañ ci wax wala sëriñ daara yi wax. Te dégguma benn sëriñ daara bu waree kaas ko jël dongo daara yi da leen seen i waajur. Léegi élèves yi nga xam ne ñu leen di jël di leen indiwaat ñuy jàng, ñuy finance ko xaalis bu bari ci wàllu masque ak leen ak leen. Loolu bu ñu ko feree ci.
D'accord, ok. Muy jàngatam, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi ba tey, ñu wéy ci jotaay wax sa xalaat bi. Allo, salaamaaleykum, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama, maa ngi lay nuyu, di nuyu Alassane ak ñoom Socé ak waa kër gi.
Ñu ngi lay fay, waaw.
Ah, di wax président Abdoulaye Wade happy birthday, yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ak wér ci tey journée bi. Léegi man li may njëkk a ñëw mooy leen rek laa contre Macky Sall ci affaire corona bi. Mooy xaalis bi nga xamante ne da koo jële Sénégal, yóbbu ko France, indi ko Amérique, yóbbu ko Espagne, fépp ci consulat yi ñu woo Sénégalais ñu dem di rang, ñu leen di inscrit ku ci nekk, bu dee Europe ñu jox la 300 euros, bu dee États-Unis ñu jox la 300 dollars. Man woo nañ ma pour bind ma, man ak samay xale, ma lànk ni leen man du ma ko laal, du ma ñëw, te ku ma xam kuy dem naa la wax ni la bu ko jël. Alal jooju mënoon na koo yemale Sénégal, ndax ñooñu ko gën a soxla fuuf. Ndax Sénégal nit ñi dañoo am problème mu xaalis, am problème mu fay seeni luyaas, am problème mu joxe dépense. Na lijjanti affaire boobu. Xaalis bi muy jël di ko yóbbu ci diaspora bi, waa diaspora bi soxlawuñu ko, parce que diaspora bi ñu ngi liggéey, ñu ngi sant yàlla, te état yi fi nekk mi ngi ñuy jàppale, ñu ngi leen di jàppale, ñu ngi fay suñuy droit, di fay impôt anytime. We don't need that kind of money. Soxlawuñu boobu xaalis. Na dimbali Sénégal, na leen jàppale, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñi nga xam dañoo yor ay luyaas, na dem wax ak borom kër yi ñu muñal leen, ndax dëkk ba métti na trop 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 trop. Man daal loolu laa amoon lu may jàppale, loolu laa amoon lu may wax. Maa ngi leen sant di leen gërëm, naan yàlla na yàlla may Sénégal jàmm. Jërë ngeen jëf, merci.
Waaw, amiin. Ñu xaar keneen, Alassane, ñu jël ko ci ligne bi ba tey. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi ziar ñëpp.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Waaw, tout d'abord ñu ngi wax ci li nga xamante ne tey ak cas yi ñu ngi yokku. Bokk na ci feebar bi niñ ko war a gérer pour ci biir communication yi des na. Toujours ñu wax ko, dañ ko wax ba jaratul sax wax, ndax ñoom toppatoo wuñu li ñuy wax. Ñaare bi am na mbokk mu ko wax, mooy ñu ngi politiser corona bi. Corona xaw ma plus lan, parce que ñoom dafa mel na lépp lépp dañ ko aakimoo seen biir. Séddale dund bi, man li ma ci gën a jaaxal man, Macky Sall, maa ngi gërëm nag, parce que chaque fois bu ma waxee xëy na dina dégg li may wax ci yenn saa yi. Ah, bi ma ko nee na toog ak politiciens yi, mooy opposants yi, toog na ak ñoom, te boobu ñi dañ doon kaas. Bi ma nee na fexe dajale Sénégalais yi waxtaan, daje nag ñëpp waxtaan. Bi ma nee na wàññi li nga xamante ne muy li ñu teg askan wi, couvre-feu ak yooyu, wàññi na temps bi. Maa ngi koy ñaanaat couvre-feu bi na ko dindi complètement. Su boobaa moom moo ne nañu dundandoog feebar bi, nañu dundandoog feebar bi, ñu continuer suñu activité, te encore dialogue politique bi ñu doon def ñu continuer ko. Ñetteel bi mooy Mansour Faye mi ñu dénk dund bi. Mais esekul moom 16 jours la ko waxoon. Tey ñaata weer? Du dafa waxoon lu mu gaaw gaaw na yegg ci askan wi, yeggagul ci askan wi ba léegi. Léegi du ko wàccee kon seet keneen. Ba mii lii doy na waar de, bu doon keneen a ko def wàcce na bu yàgg. Kon nag loolu laay bëggoon jàllale. Wasalaamaaleykum tabal huda.
Ok, mu yem kon Alassane, ñu daal di fi yemale jotaay bi ndax waxtu wi dab nañu. Sud Éducation laata 18 heures ak Khady Sène. Jaajëfal ñi woote, jégalu ci ñi nekkoon ci lim bi, jaajëfal Alassane Wade, moom moo féete woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën a fekkee tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.